Asalaamaaleykum mbokki commune de Boulel, maa ngi nuyu kilifa yi fi nekk yëpp. Ngeen may ma nag su may tàmbali suma discours, ñu am xalaat ak ñaan ci kilifa bi fi génn àddina, muy suñu kilifa ñun ñëpp, muy sëñ Jamil Ndaw. Te mu nekk non seulement kilifa ci Boulel, ci département, ci région de Kaffrine ak ci réew mi yëpp. Moo tax ma bëgg a tàmbali sama kàddu fii ci Boulel pour rendre ko hommage, hommage de toute la communauté du département, mais aussi de toute la communauté musulmane du Sénégal. Ma rafetlu itam teewaay suñu kilifa di xalif famille Gassama, di suma kilifa Boubou Gassama, mu ñëw ci boppam teew fi waxal boppam. Mu ngeen may ma tamit ma gërëm, parce que dama ne Boulel dafa am chance. Boulel lépp lu fi nekk rek dafa am barke, mais mu boole ci nag chance, ndaxte kilifa yu ŋànk tey jàmm ji nekk ci département de Kaffrine ak région de Kaffrine, ñaar ñëpp ci Boulel lañ soxee, muy Maodo Sarr. Maodo Sarr ñëpp xam nañ suma diggante ak moom. Suma baay moo ma ne jàppal Maodo Sarr comme kilifa. Boobu ba tey dara mosul dañ suñu diggante. Li mu def fii pour que réunion bi am, devoir am la def, ndaxte man xam na ni jàppewuma ko comme responsable, jàppewuma ko comme militant, kilifa laa ko jàppe. Keneen ki du ma tàyyi di ko wax, muy ministre Adama Diouf. Tout me lie à Adama Diouf. Loolu wax naa ko fépp, mais war naa ko waxaat fii ci Boulel. Ku la jàngal, tette la nga dugg ci métier, ngeen nekk ci politique, te benn yoon, benn yoon mësula def lu la naqari, benn yoon mësula teg lu la naqari, kooku boo ko degul kilifa, amatoo kilifa. Ndaxte Adama Diouf xamee moo ko Kaffrine, Kolda laa ko xamee. Amul lu ma defalul Kolda bi may dugg nekk instituteur adjoint. Ñu bokk ci politique, musuma am décret ci Ablaye Wade. Ablaye Wade liggéeyal naa ko, ku kenn gënumaa bëgg Ablaye Wade ci àddina, waaye Yàlla mooy dogal. Musuma am kayit bu jógee ci Ablaye Wade mu signé mu jëm ci man. Waaye su doon rek Adama Diouf rek mooy dogal, amoon naa kayit boobu. Oo na ma ñu créer direction, mu dox suma diggante ak Aliou Sow, te boobu mu naqari woon ba Aliou Sow oolu ma ne ma alxamis prochain danañ la def président conseil d'administration. Alxamis boobu damaa toog déglu télé ba mu jeex, kenn tuddul suma tur, waaye kenn déggul ma mer, kenn déggul ma coow, parce que man dama gëm Yàlla. Adama mi owaat ma sama bureau ne ma xam naa ne métti na, mais muñal, tu as l'avenir, tôt ou tard ça viendra. Kon li am tey, Adama def ci am contribution bu mag a mag a mag. Moo tax mosuma nangu nit dugg suma diggante ak moom, mosuma nangu nit ñëw wax lu bon ci moom ma toog, parce que nit, Abdoulaye Wade daf ñu doon wax ni boo amul kilifa ci àddina, mbedd mi nekk sa kilifa. Te man damaa nangu kilifteef. Moo tax ak lu ma Yàlla jox responsabilité, ma ne leen Maodo Sarr suma kilifa la, Adama Diouf suma kilifa la, te ñoom ñëpp ñu nekk ci Boulel fii. Mënoon naa ci yokk ñoom Birane Sour, ñoom it yëpp ñu nekk ay homme d'expérience te nangu omat ñu uuf ñu. Kon su ma ñëwee tey ci Boulel, démb maa ngi jóge 2h30 bureau président matin, 2h30 du matin. Liggéey bi ñu def fii, loolu rek doy na Doy na sëkk li président wax démb rek, doy na sëkk. Biñ may jox parole, ñu àgg ci Kaffrine, mu ne Ablaye Sow, ñu ne Kaffrine, mu ne Kaffrine moom maa bëgg ci ñoom. Ñëpp a ngi toog, 82 députés yaa ngi toog, amul ku yëkkati kàddu te félicité Kaffrine. Idrissa Seck mu ne Kaffrine, Fatick et Matam ont été la digue qui ont arrêté la vapeur. Loolu doy na sëkk ak barke. Mais loolu du suma liggéey, du liggéey benn responsable. Yéen ñii nekkoon ci naaj bi, yéen a ko def, braver la pluie, bàyyi tool yi, coono yi, fi courant amul. Dégg naa fii toujours am na kuy wax ne courant. Xam naa fépp fu amul courant ci Boulel, xam naa fépp fu amul ndox ci Boulel, xam naa fépp fu amul yoon ci Boulel. Mais malgré tout ça, coono boobu yëpp, ngeen ñëw wooteel président Macky Sall. Kon nag bu élection jeexee, ñu ñëwaat nee leen merci, nee leen jërëjëf, ndaxte lépp lu ci bari liñ ci am, ñun ñoo ci ëppale, ñun ñuy toog ci tribune bi. Kon luñ mën au moins dellu si yéen ne leen jërëjëf. Loolu mooy réunion bi, ñëw ne leen jërëjëf, gis nañ seen liggéey, gis nañ seen taxawaay, muy jigéen ñi, muy xale yi. Ma gërëm responsable yi ci dox, muy d'abord le maire Cheikh Fall. On se connaît depuis plus de 25 ans. Wax na ko bi muy nekk candidat, nekkul candidat Benno Bokk Yaakaar, jàppale wu ma ko, président Macky Sall jàppale wu ko, waaye du moom rek de. Elimane Thiam itam candidat la woon, jàppale wu ma ko, président Macky Sall jàppale wu ko. Ñun Ousmane Ndiaye la ñu jàppale woon, dëgg rek moo neex Yàlla. Waaye ñoom ñëpp njabootu président Macky Sall lañ. Bi mbir mi jeexee, Ousmane gëm Yàlla, nangu ni Yàlla mooy joxe, Yàlla moo nangu. Oyof, tàllal loxo Cheikh Fall, def ko rak. Elimane Thiam nga xam dina ut responsabilité, nekk dans une ambition ascendante, taxaw ne man tam maa ngi ci biir. Mais on ne pouvait pas avoir meilleur que ça pour Boulel. Moo tax loolu nag ngeen war koo préserver. Nu ngeen koy préserver mooy respecté wante. Politique amatul un leadership ne man maay man ñëpp, man rek la fi Yàlla teg, amatul. Àndu nawle moo am léegi ci dëkk politique. Tey Wilane su ma nangutoon dafa moom àndu nawle, duñ fi toog ñun ñaar. Daf ma respecté, ma respecté ko. Waaye man maay maire, maay buum di buum bi, jeex na tàkk. Man mi maire Kaffrine la. Kon su ma ko waxee maire Boulel ou maire Ñibi ou bien maire Nganda, mu war ko comprendre. Man maire la, maire capitale régionale bi. Mais wóor na ma wóor Yàlla, ñi ma nekkal Kaffrine dama leen teg comme ay nawle. Du man maay def lépp, def lépp. Te yaay Ndaw Jóob a ngi nii, mu ngi fii ci tribune bi. Lu ko neex mu yekk ma, ma nangu ko. Lépp lu ñuy def mu wax ma defal li, bul def ni, ma nangu ko. Parce que loolu mooy doxal parti. Parti munoo ne rek man maa yore écharpe bi, lu ma neex ma def, amul fenn. Et le parti ne va pas l'accepter aussi. Mais kilifteef tamit dañ koy nangu. Yàlla kim ko jox, nangu ko. Boo bëggut a sonn. Ndaje boo gis dana am ko jiite. Tey Cheikh Fall moo jiite commune de Boulel. Jiite boobu, ça doit être dans la concertation, dans la transparence et dans la probité. Man de, alal ju bari jaar na suma loxo ci campagne, kenn mënu ma cee tuumal dara. Lépp lu ma président Macky Sall jox ne ma na àgg fenn, àgg na. Amul dara lu càng fenn. Président Adama Diouf moo nekkoon suñu président comité départemental. Liñ ko jox ci alal, bu ko neexoon du rendre compte kenn, waaye lépp lépp à la minute près, dërëm même bu mu jëndee carburant, won na ma ko, won ko Wilane, won ko ñi ñu àndal. C'est ça l'école de la gouvernance. Il faut qu'on accepte que politique dafa changer. Politique dafa changer. Changer bi Moo di kenn mënatul, kenn moomut kenn. Lii tax nag ànd bi neex mooy loo yëg sa morom na ko yëg, loo xam sa morom na ko xam. Démb 2 heures, Elimane Thiam, Ousmane Ndiaye, maire sortant, ak adjoint, te ñoom ñaar ñëpp, tous les deux adjoints, maa ngi gis seen taxawaay, muy Ablaye, muy El Hadj Diouf. Di leen gërëm, di leen sant. Ngeen jàppoo nekk benn. Lépp lu ngeen am divergence, réglé leen ko seen biir, ngeen waxtaan. Man mi sax ma intervenir ci dafa war a nekk le dernier rempart, mais am ngeen Maodo Sarr, am ngeen Adama Diouf. Ñooñu bu ñu leen doyul, dara dootul leen doy. Le reste maintenant, dem nañ ci élection. Man nee woon naa leen, bu élection bi jeexee, man bokkuma ak ñu ñëw luuma Bulel. Am na ay politiciens, luuma Bulel moo leen fi indi. Man ñëwuma luuma, man dama gëm li may def. Bi élection bi jeexee, gisu leen kenn mu jaaraat fi. Ñun ñoo ñëw. Barke démb ñu ngi woon ci arrondissement de Katakel, tey ñu ngi ci arrondissement de Gniby, ci commune de Boulel, pour ne leen jaajëf. Parce que politique am na ñu ko def pour naxaate, am ñu ko def pour gëm askan wi, pour ñu développer suñu région. Damay wax toujours, ñuy wax ci man, dégg naa Wilane di leen toon, dañuy sonal seen bopp, parce que man du ma leen liir, du ma leen déglu. Man benn noonu la am ci département bi, benn adversaire, mooy ndóol ak jafe-jafe yi fi nekk, may xeex chaque jour pour mu wàññeeku. Ñu sonal seen bopp. Xam nga booy Ablaye Sow dafa cumulé, man cumulé wu ma dara, parce que fekkee ni payoor la ñuy wax, bu fekkee ni payoor la ñuy wax, su ko Wilane waxutoon sax du ma ko wax. Bu fekkee ni payoor la, man mairie Kaffrine dërëm laa fa jël. Essence bi may dawal sama oto, dama leen ne mairie Kaffrine soxlawuma alal ja, soxlawuma carburant ba, soxlawuma suuf sa, dara. Ousmane Sonko buy yónni gars yi di ko wax, defu ko. Moom dafa toog Assemblée nationale depuis un an. Man li ma nekk ministre, may dem Assemblée nationale, mosu faa ñëw. Te di fayee ko weer wu nekk di ko jëli. Oto bi assemblée mu koy dawal, carburant bi koy assemblée di jox mu koy jëli di ko dawal. Loolu riba la, parce que liggéeyoo di fayeeku. Te ngay jaay njub, ngay jaay njub. Te depuis 2 ans taxawoo Assemblée nationale di fayeeku chaque weer, di jël carburant ba di ci dox, di dox dawal oto ba. Ci mairie Casamance ka Ziguinchor bi mu déglee déggoo ñu ne ñun bàyyi nañ salaire, mu ne moom tam bàyyi na salaire am Ziguinchor, waaye bàyyi salaire ba, billet avion yi ko yóbbu Ziguinchor, mairie Ziguinchor moo koy fay. Te semaine bu nekk nga bëgg ca dem ñaari yoon ci ay aller retour, loolu ëppul salaire. Kon c'est du faux. Bu fekkente ni loolu lañ may mere di wax, danañ yokk wax, ndaxte man ku cokkaas Macky Sall fekk ma fa. Je ne demanderai l'autorisation à personne, à personne. Dans le parti et dans le Benno, je ne demanderai l'autorisation de personne pour défendre le président. C'est un devoir sacerdotal. On est dans une équipe ou on n'est pas dans l'équipe. Moi, je suis dans l'équipe. La balle qui atteindra le président Macky Sall passera sur mon cadavre. Parce que nit day gëm li nga nekk, te dama gëm li ma nekk, dama gëm li ma nekk. Parce que Macky Sall daf ma fekk, am na fu ma fekk, am na fu ma indi. Région de Kaffrine am na fu ko Macky Sall fekk, am na fu mu ko indi. Loolu nag duñ ko jaaxaane. C'est pourquoi je m'adresse aux jeunes. Gis nga fii amul benn jeune bu mën a jommal man mu jommal ma ci affaire jeunesse. Lépp laa def ci jeunesse, mais moytu leen ñi leen di nax, moytu leen ñi leen di gëm loolu amut. Moi, je refuse de dire que oui, cette jeunesse est inconsciente. Elle est bien consciente. Diagnostiquer, évaluer lu tax village bi, capitale bi woote lu ñun ñu war a wootale. Il faut ñu jàngat ko, te loolu man pare na ak les responsables ñu jàngat ko, mais aussi wax ak xale yi bu leen kuñ ci bëgg a gis na ñëw ñu taxaw ñu wax, na ñëw ñu taxaw ñu wax. Bu fekkee ni ndox mi la, Courant bi dinañ ci dox bu soobee Yàlla. Bu fekkee ni yoon yi la, dinañ ci dox bu soobee Yàlla. Te li ci kanam rawul bët. Fii lañ ñëw, ñu ne ma appareil échographie, ñu ne ma Boulel amul appareil échographie. Ma commandé ko, ci ay fan yu néew dana ñëw, parce que dafa jeexoon au Sénégal. 18 millions de francs CFA. Ma wax ko président, président ne ma du ma la jaarloo ay procédure, dama lay jox 18 millions nga dem jëndi ko. Mais kooku ambulance, man jut ngeen, parce que man ci état laa bokk. Xamoon naa à 80% que damay ñàkk Dioungel, mais askanu Dioungel ci suñu responsabilité lañ nekk. Ñu nekk opposition ou ñu bañ a nekk opposition, ambulance ba lakk na, yëg naa ko, ma faj ko. Bu la neexee ñu bañ ñoo woteel, mais ambulance ba moom dana fa dem, te ambulance su Macky Sall la. Moi, et c'est un devoir. Loolu itam dinañ fa dem. Il faut que responsable yi nangu ànd demandoo dans les 56 villages, c'est ça? Oui. 56 villages de Boulel. Loolu itam li mu laaj, ñëw leen ñu defandoo ko. Ngeen dem dans les 56 villages. Politique, c'est un sacrifice. Mun leen ne da ngeen toog benn place, askan bi topp leen. Il faut que ñu dem ci taw yi, il faut ñu dem ci yoon yi, il faut ñu fekk ci nit ñi fu ñu dëkk, xam seen jafe-jafe, faj ko. Et loolu, si on le fait, Boulel va inverser les tendances. Ousmane wax na ko, c'est difficile depuis quelques années de traverser la barre des 60%. Mais moi, je suis convaincu, su ngeen jëlee à bras le corps, gis nga li ma digal Kaffrine commune, ñu def ko. Kaffrine commune dem na ba 66%, 70% aux élections locales. Li ma digal ñii bi ñu def ko, ils sont à 69%. Li ma digal kay ñu def ko, ils sont à 69%, 70%. Parce que mbir mi organisation rek la. Nañu bàyyi diw nitu diw la ak diw nitu kële la, ñëpp ay nitu Macky Sall lañ. Ngeen organiser femmes yi, ñu am ay cellules vivantes. Cellules yooyu su ngeen ko paree da ñibbi ci koppar. Man lu ma wax ni rek dama ci xal ëllëg. Amul dara lu may dig nit ci politique pour nax nit pour mu wooteel ma, jamais. Bi may joxe suma ceeb Kaffrine, ñu ne way il achète les consciences, muy joxe ceeb. Man may jox ceeb suma militant, kenn moo ko mën a tere. Man waxuma nit kay jël ceeb bi nga wooteel ma, dama xam sumay militant di leen di jox, te suba dinaa ko defaat incha Allah. Parce que ils sont incapables. Parce qu'ils sont incapables de générosité. Ils sont incapables de générosité. Abdoulaye Wade daf dina wax mu ne boo amee 20 nga ne duma ci maye parce que dafa néew, boo amee milliard doo ci joxe dara. Man de lu fi nit mënta coow coow ak coow, waa ji Wilane nee na Ablaye Sow n'est pas un cumulard. Oui, mais moi je préfère cumuler la confiance des populations que le cumul des déboires. Par Sonko, c'est un cumulard en matière de déboires. Xam naa lépp li ñuy kër digal yëpp, xam naa ko. Waaye Ablaye Sow bu ñuy tiital du bii de, Ablaye Sow bu ñuy napp du bii de, Ablaye Sow bu ñuy yuuxu mu reculer du bii de. Bu ñu waxee un ma wax 100. Te li ko métti, li ko métti, man danaa koy wax.
Mbirum Adji Sarr bi danañ ko leeral ci nii mbaa ci nee, parce que nag ab réew lañ nekk, nit du porter plainte. Man sama bopp porter nañ plainte suma doom, mais suma doom dama wuy ji police te àndul ak kenn. Suma doom ci campagne bi porter nañ ko plainte, ñu ne ko wuyu police, mu dem wuyu ji police. Au nom de quoi Ousmane Sonko lañ koy porter plainte, ñu ne duñ ko atte? Danañ ko atte. Sitor Ndour, ñëpp xam nañ suñu responsable bu mag ci Fatick, nekkoon directeur COUD, xale bu jigéen accusé ko, tey mu ngi prison. Au nom de quoi la ñuy garder Sitor Ndour, ñu bàyyi keneen ñu accusé ko de la même gravité, muy dox ci saaga nit ñi? Ça va s'arrêter, ça. Man nag gis nga, man dama su ma bokkee ci dara dama cee bokk. Man du ma waafal kenn. Man ci Macky Sall laa bokk. Lépp lu Macky Sall nekk maa ngi ca. Mais maa ngi dawal oto bu ma Macky Sall jox, maa ngi dawal responsabilité bu ma Macky Sall jox. Buñ dooree Macky Sall nga waaf, man bokkuma ci, bokkuma ci. Et wax naa ko, képp kuy xaar bés buy Macky Sall di am gàcce ci réew mi, da nga dee doo ko am. Parce que Senghor li waxoon ci Macky lañ koy mën a wax: ku jaar fu Macky jaar taq ban. Chef de service, adjoint directeur, directeur national, ministre, ministre yi, ministre de l'Intérieur, ministre de l'Hydraulique, ministre de l'Énergie, premier ministre, président de l'Assemblée nationale, président de la République. Qu'on me dise aucun président au monde, président au monde bu am loolu. Loolu da nga ko am nga da koy sànni ci biti ba pare. Man je m'adresse à la société civile et aux journalistes. Fall wax ko lu ko neex, personne ne dit rien. Et pour la première fois dans ce pays, un homme politique insulte l'armée, insulte la gendarmerie et personne ne dit rien. Gis nga, gaalu dof du teewar, dañ koy teeral. En Casamance, on tue des jàmbaar. Kan moo mas a dégg Ousmane Sonko condamné ko? Dañoo rey suñuy soldats ca Casamance. Kan moo mës a dégg Ousmane Sonko ne lii naqari na ma, dem jaale leen? Bu mu reyee ci manifestation yi 14 war na ñooñu jaale leen. Mais suñu jàmbaar nga xam dañuy défendre l'intégrité territoriale, biñ leen fa reyee jaalewu leen, marqué wul sax sa solidarité. Ñu def ay accord de paix Casamance, ñu signé ko ca Guinée-Bissau. Kan moo dégg? Parti yépp rafetlu nañ ko, même Abdoul Mbaye nga xam ne d'accordul dara ak Macky Sall, Abdoul Mbaye rafetlu ko, yeneen opposant rafetlu ko. Fan ngeen mës a dégg Ousmane Sonko wax ca? Parce que lui, il compte sur la sédition du pays. Li wax ci Fuuta, wax ko ci Fuutanke yi, su doon ñun ñoo ko wax ci Casamance, su doon ñun ñoo ko wax ci séeréer, mais musiba am fi. Su doon ñun ñoo ko wax, ñun nguur gi ñoo ko wax, musiba am. Nga gañe Ziguinchor, kenn waxul dara. Nga gañe Dakar, kenn waxul dara. Nga gañe Thiès, kenn waxul dara. Ñu gañe la ci Fuuta, nga ne foofu neɗɗo ko bandum bi ci bourrage des urnes lañ ko def. C'est manquer de respect aux Foutanké et personne ne dit rien. Mu ne juge yi du ñu tus, mu ne attekatu Sénégal du ñu tus, kenn waxu ci dara. Te attekatu Sénégal yooyu ñoo ko jox ndam ci Ziguinchor, ñoo ko jox ndam ci Ndakaaru, ñoo ko ndam jox ndam ci Thiès. Foofu itam société civile, personne ne parle. Journaliste, personne ne parle. Tout le monde se tait. Et on veut continuer comme ça. Ce pays-là, on le défendra. Moi, je n'ai peur de rien du tout. Rien ni personne. Je ne suis qu'à la recherche permanente de la vérité. Gis nga digganteem ak Adji Sarr, ñu bëri wax nañ ci dara. Man dama ne xaw ma ci dara. Ousmane def na ou bien deful, xaw ma ci dara. Lu ma wóor mooy ndaw si nee na def na, porté na plainte, kon na ko yoon atte.
Yoon bu ne Ousmane dara defu ko, mais Ousmane foofu carrière politique am day gaaw. Mais bu fi gaynde taxawoon léegi ma song ko. 51 kilos. Parce que ab fit man du ma séeréer. Séeréer nu mu gën a ponkale noonu la gën a tapete. Moo tax ñii lappi-lappi, bàyyi leen ñu lappi-lappi, ils trouveront toujours la réponse. Ñii lappi-lappi, bàyyi leen ñu lappi-lappi, ils trouveront la réponse. Gis nga Kaffrine bii, kenn du ma mës a dégg man may xuloo ak ay teesante kenn fii ci Kaffrine, parce que ci Kaffrine moom, ci réew mi mën naa xuloo ak teesante, mais fii damay jëf ngay gis mu lay naqari te doo ci mën dara. Xam nga ñaari ambulance yi fi ñëw, mais danañ wër fii, am ñu nga xam ne dañoo contrôle Macky Sall, ñu seen doom feebar ou bien ñu feebar ñu dugal leen ci. Ala kulli haal nga ne maa ngi sant Yàlla, sant Macky Sall. Ndox mi, forage bi, bu soobee Yàlla, maire wax na ko, danañ ko ci gën a jàppale pour que mu réglé wu définitivement. Bu ndox mi gàllee da nga naan te li Macky Sall defar. DAC de Boulel, Maodo Sarr wax na ko, DAC de Boulel tout est fini. Def nañ appel d'offre, am nañ avis de non objection de la banque. Entreprise yi bientôt vont venir s'installer et le DAC va démarrer. Te DAC boobu bu dee ba sori dana créer 10 000 emplois. 10 000 emplois xëjul ci Boulel. Ñun waa Kaffrine danañ ñëw fii ut ci emploi. Bu boobaa itam danañ jëli seen i doom te Macky Sall ko liggéey. Voilà les faits. Te Cheikh wax na ko, responsable yi wax nañ ko, danañ gën a jàppale mairie Boulel. Tey man fépp fu ma Macky Sall teg tey, du xaritoo, du mbokk, du jaar-jaar. Xam nga lu tax? Li ma Kaffrinois yi di jox, loolu lay Macky Sall di xayma. Kon man li may am maa ngi koy am ci yéen, kon war naa leen delloo as néew ci li ma am.
Ablaye Sow yow la jigéen ñi, Ablaye Sow yow la xale yi, Ablaye Sow.
Matériel yi, mana yi lu desoon yëpp yëpp fii ak samedi prochain mu jeex tàkk.
Macha Allah.
Du ci terrain yi, du ci koppar gi, parce que koppar bi léegi dama koy bañ a tudd, parce que finalement boo mayee sa alal, sa mbaax, ñu ne da ngay ger nit ñi. Xam nga ni fii amul ger, xam nga ni amul élection, mais man maa am yéene bokk li ma yor ak sumay mbokk. Kan moo ma ko mën a tere? Xale yi dig nañ 100 emplois. Loolu itam ndem moo ci dox après pour la répartition. Joxaguñ ci benn nag. Ah, il faut pas aussi que nit ñi jaxase xel yi. Et j'avais dit sur les 140 Boulel moo ko moom, parce que Boulel moo gën a yaatu, Boulel moo ëpp population. 40 yooyu dama bëgg ñu def ko en toute transparence. Xale yu nekk ci mbedd mi di ñefe, nañ leen prioriser. Doo ñëw xale yi di ñefe, après nga jël sa jarbaat bu ñuy saaga ci néegam nga jox ko, loolu du teguñ ko fenn. Xale biy ñefe nañ jiital ci xale yu ñefe. Et loolu itam c'est une recommandation, mais ñu boole tous les responsables fii ci Boulel. Bu ñu koy décider, maire dana war a toog, Elimane toog, maire Ousmane toog, ci kilifteefu Maodo Sarr ak Adama Diouf, ñu def ko de la manière la plus transparente. Loolu bu boobaa bu ngeen amee sa jafe-jafe, mun nañ xool feneen fu ñu koy yokkee, parce que Boulel ala kulli alin ci liñ jëm. Xam nga man dama leen di wax ni bu leen ma ñaanal dara ci Macky Sall. Damay wax gars yi, bàyyi leen di wax ñu ngi lay ñaanal Macky Sall na la def lii, lii revendiquer lii. Dox naa ba fii, mosuma koo def, mosuma ñaan Macky Sall dara ci sama àddina, te mu may jox rek, mais te maa doylu ci loolu. Tey fi ma teg am na ñu ko gënoon sonn 2008, ñu jàpp leen, toroxal leen, joxu leen loolu, mu jox ma ko.
Kon war naa doylu. Man ànduma ak Macky Sall pour poste, ànduma ak Macky Sall fi may teg ou bien chantage, déedéet. Man li Macky Sall nekk maa nga ca. Lu ma bàyyi loo ma bàyyi, fu ma teg ma tegoo fa, parce que poste deful nit, poste deful nit. Li ma yor nii tey, am na ñu yoroon li ko raw, te boo demee seen dëkk ya defuñ fa tus. Nit ki mooy def poste bi. Li ma ñaan Yàlla tous les jours, te ma koy ñaan nit ñi di ma ko ñaanal, te loolu la Maodo Sarr wax, mooy confiance bi am suma diggante moom muy gën a di yaatu rek. Man confiance bi rek doy na ma sëkk, confiance bi rek doy na ma sëkk. Moo tax ma féliciter tout le monde ici à Boulel. Man de yàgg naa ñëw politique Boulel fii, waaye mobilisation bi ma bii gis tey, gëj naa koo gis ci Boulel. Man dama demoon ba ne séeréer yi daal mënuñ mobilisation, parce que séeréer yi ci tool yi ak ci añ ba. Ma gërëm parti allié yi, parti allié yëpp nag. UCS wax na fii par Moustapha Sine, je crois, Sidibé, ak aussi le proviseur Diaw au nom du Parti socialiste. Mais il y a les autres partis, l'AFP est présente dans tout le département. AFP tamit mën naa gërëm ñëpp, mais AFP danaa ko beral loxo, parce que simplement Moustapha Niass bi nekkee ci campagne bi musul toog une semaine te oowuma laaj ma quelle est la situation de Kaffrine. Te muy Moustapha Niass fu mu toll tey ci àddina mën maa boole ci xalaatam, di ma jox ay conseils, di ma jox sax ay ñaan yu ma war a def. Loolu doy na ma sëkk. Et loolu moo tax ma téye AFP ni ma téye AFP. Bokkul nag Wilane moom, man ak moom ñëpp xam nañu ànd naanu ubbi ànd tuur lu ci des suñu àddina, ànd naan rek u ànd tuur. Su bëggoon def leneen ma langaamu, su ma bëggoon def leneen mu langaamu. C'est fini ça, c'est fini, c'est fini, c'est des affaires. Et parce que mënuñoo caaxaane askan wi. Maa ngi Wilane lu ñu wax ci réew mi fii, bu ñu defaatee leneen mooy ñun ay mala lañu, te man duma mala. Ah, xam nga Wilane yi nag mën nañ soppeeku. Wilane yi nag séeréer yi moom mën nañoo dangay xëy benn bukki rek mën na juuf. Mais et ensuite il y a du ciment. Ciment bi ci am mooy kilifa yu ñu am yëpp, mooy Maodo Sarr a ngi fi, Adama Diouf a ngi fi, Birane Sour a ngi fi, ay kilifa yu nga xam ne ku ci nekk ci ñun bu bëggee def leneen ñu won la yoon. Ngeen may ma itam ma gërëm sama mbokk Halpulaar yi, bandiraɓe Halpulaar en, bandiraɓe Kangannaɓe, Medina Torodo, goto e mon fof, goto e mon fof mboɗo salmina ɗum inde mum e yettode. Mi yii darangal mon, darde mon. Mi andi mi laaɓa, parce que Adama Diouf mi ene changé histoire Ɓulel, mais Ɓulel ko enen mbaɗi ɗum Ɓulel, parce que Ɓulel ko enen cosaan mum ɓe ngari dokkuɗen ɓe. Yo sen dokki ɓe, ɓe ƴefti noon, oto ɓe ƴeftu fof, oto ɓe ƴeftu fof. Serraɓe ko yimɓe moƴƴuɓe, mais ko maccuɓe men. Enen ɓe jaaɓi ɗum, ɗum ɓe jaaɓi ɗum gila ko ɓooyi. Mi yii darangal, mais jinmi ko ɓeydon darde nde, jinmi ko ɓeyden darde nde. Oto hay goto haaɓe, oto hay goto yeddodire, oto hay goto ƴettodire. Kala ko nanɗon ɓe mbi e Ablaye Sow ko haasidagal rek, goɗɗum ala hen. Mbiyo ɗo Ablaye Sow waɗi ni, Ablaye Sow watti ni, Ablaye ni ni, haasidagal. Neɗɗo noon, enen Haalpulaar mbimi noon, ay rafiji fof docteur en wawi, rafiji fof, so tawi ko sibiru, so tawi ko méningite, docteur en wawi safrude. Mais haasidagal, docteur en ngala docteur noon. Neɗɗo noon so woni haaside, ko tampinta ɗum ko an gona e ko woni e lawol, gona e wadde eɓe jiiya ɓe mbawata hen haydara, ɓerɗe ne bona, haydara ɓe mbawata hen.
Hannde kala biiɗo huunde Macky Sall e nder leydi ndi, sen darima, en coppinima, sen coppinima, en mbaɗani ko poɗɗen waɗde. Parce que o région de Kaffrine, ko président Macky Sall waɗi ɗo, kilifa meeɗa ɗum waɗde ɗo, président de la République meeɗa ɗum waɗde ɗo.